Te li war a sant, ñu war a sant Yàlla mooy loo xam ne boo ko tàmbalee rek, Yàlla tàmbalee ak yow maqaama yoo xam ne mënu ko am fenn. Te mooy doom ji bu ñu ko yóbboo ci daara ja, ñu ne ko bàyyi siin miim rek. Sëriñ Tuubaa nee na baayam ak yaayam bu fekkee ne woon sax dañoo amoon ab gétt ci sawara ak muy kër, ba seen doom ja ne bàyyi siin miim rek, suñu borom day wax nañ effacé kër gi, nañ ko dindi, këru sawara gi ma nañ, ndax seen doom nee na bàyyi siin miim. Ki ko doon jàngal moom itam bu fekkee amoon na fa këru sawara, suñu borom day wax nañ ko toj. Kooku it ginnaaw am na xale bu ñëw mu ne ko waxal baa siin mu wax ko rek, moom itam këru sawaraam effacé nañ ko, amatu woon. Xale bi doon jàng itam kasaalika, dañu tegee ay ëlloo ci poojam ne ko waxal baa siin miim, mu ne baa siin miim. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee ne Yàlla bindaale woon na ko sax këru sawara, effacé nañ. Kon xanaa loolu loo xam ne da ngaa tàmbali rek am loolu, kon loolu kenn xamul lu te mooy Alxuraanu karim. Moo tax kon ku Yàlla jox njaboot nga fexe ba loolu jiitu ci ab dënnam, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu, nga xam ne warugar la ci waajur yi ñu jàngal xale yar leen. Suñ ko mënalee seen bopp ñu def ko, suñ ko mënul ñu xool ku ko mën mu defal leen. Kon loolu moo leen jàpp ajaay ngeen jël seen njaboot bi andil ñu ko fii ngir li leen Yàlla war la woon ci ñoom, ñu itam ñu jéem ci suñ kem kàttan. Ñu itam am na responsabilité bu mag ñu jàngalekat yi, ndax loo xam ne dafa waroon ay nit te buñ ko deful bàkkaar fekk leen ca, kon ñu yaakaar ñu ci ñëw fi seen njaboot jox ñu, kon am na responsabilité bu rëy, te mooy fexe ba boo liggéey du ñu layoo ngir ne dañoo jàngalu seen doom. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla kon bi nga xamee ne ñu itam ñu ngi.